Ñu ngi leen di nuyu, di leen jërëjëfal bu baax a baax. Ah, fii ñu nekk nag, yaakaar naa duñ fi gan, bii mooy deuxième fois ci kër gii di Africa Cœur. Lan moo ñu fi tax a daje? Le promoteur de la capitale du rail, muy Sidi Diakhaté. Ndax wolof mooy wax ne njeexaat foo foree doom delloo fa sab loxo. Sidi ñëwoon na fii Mbour, ñëwaat Mbour, dellusiwaat Mbour. Loolu kañ la? Dimanche 27 juin ci biir Mbour. Loolu nag xam ngeen ne su fekkee ne dañoo ñëw fii, ñii ngeen di gis ci sama ginnaaw di mbër yi nga xamante ni damay wax ne promoteur bu nekk dox na seen combat pour bëgg ko amal, waaye Yàlla dafa dogal ci loxol Sidi Diakhaté ci la sottee. Moo tax balaa ñuy def dara dañuy nuyu ki nga xamante ni ñooy suñu gan tey fii ci fi nga xamante ni moom mooy département de Mbour, ndax Yàlla dafa dogal kii di Chérif Diaw moo nekk ci boppu CDG, te ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Mu nekk un président boo xam ne nii c'est un président rassembleur, un président boo xam ne heure bu nekk lan moo ko yitteel mooy nan la làmb di demee ci kanam. Mu ànd ak nag ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Ablaye Pouy. Tey mën nañoo wax ne ñooñu bu ñu nekkee, président Maysa Ndiaye moo toog, suñ fi nekkee Bira Sène moo toog, buñ fi nekkee damay wax ne équipe bu CNG yëpp ñoom ñoo toog fii tey. Waaye ñi fekk fi ñan? Mbër yi nga xam ne nii tey ñoo waral bis bi, parce que nag ñu waral bis bi yaakaar naa ñëpp xam nañ leen, muy ñoo xamante ni kenn du leen laajte ci département bi, kenn du leen laajte ci région bi, kenn du leen laajte ci Sénégal, même au niveau international. Mbër lañ yoo xamante ni kenn du leen laajte par seen jaar-jaar. Kenn ki Mbuur la dëkk, Mbuur ku ko wax ne dëkkub làmb, parce que damay wax ne ca góor gi Falang, ca Abdourahmane Ndiaye Falang ba tey, damay wax ne Mbuur moo daan fekk ñi nga xamante ñoom man làmb ca Ndakaaru daal di ko nangu. Loolu nag xale yi nga xamante ni tey ñoo war a bëree, kenn ki ca tànki maam ya ak mag ya ca la jaar, muy Bouba Diop assurance. Def loo xamante ni ci làmb tey kenn ku ci nekk Bouba Diop assurance foo taxaw ci Sénégal, li mu def ci làmb simple kenn mënu koo wax. Bi mu duggee ci làmbi dóor itam, yaakaar naa palmarès am bokk na ci palmarès yi nga xam ne moo gën a rafet ci làmb. Waaye ber écurie bëree ci ay combat ba tey Yàlla defal ko mu war a dajewaat ak mbër mi nga xamante ni moom la ñuy wax Gambien. Gambien nag ku ko wax ne bul faale, bul faale ku ko wax ne Mohamed Ndao Tyson. Tey la mu def ci làmb ba làmb agsi fii tey, damay wax ne képp kuy mbër war nga koo delloo njukkal. Gambien su fekkee ne nag dafa ñëw jege si ñu, di jógee ko ci dëkk bi nga xamante ni tey honorable député muy Pape Songe Diouf, xam ne tey képp koo xam ne nii campement Ngexo nga jóge ko rek, lépp lu war ci yow dina ko def ba mu mat sëkk. Moo tax ñu jàpp ne Sidi làmb yi mu doon tëgg yépp ci Mbuur, làmb ji mooy dàq làmb ji mu mos a tëgg. Kon Sidi, yow itam ñu ngi lay dalal jàmm ci Mbuur, parce que xam nañ ne Mbuur dëkk la boo xamante ni ci région de Thiès la bokk, waaye da nga ko jàpp jàppin woo xam ne nii la nga yéene Thiès moom ngay def Mbuur. Kon tey boo ñëwee fii dañuy ànd ak fierté. L'association des managers tey mën nañoo wax ne ki leen fi représenté mooy manager ki nga xamante ni moom mooy Abdoulahad Niang, nekk manager mbër mi nga xamante ni moom mooy Bouba Diop assurance, manager ki nga xamante ni moom mooy Gambien, mu ngi ci yoon wi. Waaye li may def rek, Sidi, ñu ngi lay dalal jàmm. Mbuur a ngi lay wax ne daal le 27 juin, lépp luñ la doon teeru ci lu rafet, lépp luñ la doon ganalee ba làmb jëm ca kanam, dañuy wax ne commencé wu ñoom le 27 juin lañ ngay won li nga xam ne moom la ñu man. Presse bi yéen it ñu ngi leen di nuyu, di leen jërëjëfal bu baax a baax. Di nuyu nag un grand champion, magu Bouba Diop assurance bay buñ ko gisee ci fii mënuñ ko bañ a tudd, muy Moustapha Guèye. Kooku damay wax ne li mu def ci làmb Bouba Diop assurance du ko def, jinne lañ ko doon wooyee. Waaye ñu fekk ci dëkk bi itam mbërum dëkk mi muy Jules bu Sali taxaw fële, te am nañ yaakaar ne boo moytuwul Sidi bëgg lu neex département bi ak région de Thiès ak Sénégal, boo moytuwul Sidi mais Jules mais boo moytuwul dinañ ko ñambas ci li nga xamante ni moom mooy bis bi. Waaye nag comme du ma luqi lañ ci jàmbur, damay jox rek kàddu gi ki nga xamante ni moom mooy.
Sidi Diakhaté ngi leen di wax ni nag mi ngi joxe rendez-vous bi pour làmb ji dimanche bi nga xam ni moom mooy le 27 juin.
Bu ci Yàlla àndee ci diggante fii ci Mbour Géej, diggante ki nga xam ni mooy Bouba Diop assurance mu war a bëre ak ki nga xam ne mooy Gambien. Deuxième édition drapeau Cheikh Issa Sall. May invité waa Saly, di invité waa Mbour, di invité képp koo xam ne mi ngi ci département bi nag pour ñu ñëw pour fekk si ko. Vraiment di leen wax ni daal incha allah combat boobu dina neex trop. Mais avant loolu nag ñii dinañu daje si waat Thiès bu ci Yàlla àndee, moom mooy combat bi may war a def le 12 juin ci drapeau Yves Lamine Ciss bi. Loolu ñu war koo def ci diggante ki nga xam ni moom mooy Arobal ak fils de Samba Diaw. Avant ñuy dem Kaolack di war a di fekk ji le ministre Abdoulaye Seydou Sow, ma koy gërëmaat di ko santaat bu baax, di wax waa Ndar maa ngi ñëw drapeau Ahmed Fall Baraye, nañ ma xaar bu soobee Yàlla. Waa Louga maa ngi ñëw drapeau Moustapha Diop ministre maire de Louga, maa ngi ñëw. Tivaouane aussi bu soobee Yàlla fas nañ faa ñëw, mais waa Thiès bu ñu jaaxle damay dem ak a ñëw rek, Thiès, Mbour, Tivaouane nii rek laa koy def. Donc vraiment di leen gërëm, di leen santaat, di gërëmaat presse bu baax vraiment, wasalaam, merci.
Jëf. Tey nag li gars yi wax naan lu waay doon jaay tey mu lamb. Gambien da nga ñëw Mbour, ñëw stade municipal Bakou ne ani ponkal yi. Bouba Diop assurance génn taxaw, ponkal mi nga jàkkaarlool tey. Assurance, liñ lay njëkk laaj, yow yaay dalal ki nga xamante ni moom mooy Gambien. Ah, ñi fekk la sa dëkk bëgg fee bëri ak ni nga gëj a bëri fii te da ngaa miinaloon waa Mbour, saa yooyu bëree fii ndam nga leen di joxe tàkkusaan googu le. Combat bi loo ci naan?
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Xaw a tooy.
Waa du assi.
Ah, dama xaw a tooy rek.
Daa xaw a tooy, entraînement yu métti yi la. Parce que nag xam ngeen ne combat bi du combat bu yomb.
Yow lu may tiit ci yow. Ah, doo toog. Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonente bi, gërëm suñu ñaari waajur fa ñu tëdd, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ak képp kuñ fa fekk. Di sant sama sëriñ Fansu Lana, Yàlla na fi yàgg te wér ak njabootam yëpp ak seex yëpp. Maa ngi nuyu journaliste yi, di nuyu promoteur bi, di nuyu waa CDG Kër Serif ñëpp, di nuyu sama mag yi ma àndal ñoom ñëpp, ñoom bu baax ak sama gars yi. Maa ngi leen ziar di leen bëgg ak sama ñaari jigéen ñi. Amar, maa ngi lay nuyu di la wax ne combat bi wax ji mën naa bañ a sori. Làmb la boo xamante ni man dafa am fu moo xamante ni dama faa bëgg a tegaat sama tànk. Moom nee na dafa bëgg, dafa am lu mu pertoon ci làmb te ci man la ko nar a jaare. Kon léegi ñaar ñu bëgg a génn la dem téyewaat làmb seen loxo. Kon combat bi moom xam na ne mënta yomb. Dafa def nag loo xamante ni yëfi jàmbaar la. Jour bi muy bàkku làmb Mbuur ak tiset bu bula bi, maa ngi toog si biir làmb ji toog di ko seetaan. Yow yaa annoncé ne ana Bouba Diop assurance du ma génn, xam naa ne dinañ daje. Fi ma koy xaar jour génn ba le 27 la, ma jàpp ko daan ko jël bu yomb dem ñibbi.
Gambien, yaay ñëw Mbour bàkku ne ani ponkal yi. Doyatoo loolu nga fekk ne ma grand, boo bëggee ma am combat dinaa am combat. Combat looy wax sa adversaire tey?
Waaw, loolu yaram bi dafa am lu mu doon laaj jamono jooju. Ginnaaw loolu, bu ñu santee Yàlla, julli si yonent bi Seydina Mohamed, di sant presse sportive bi yëpp, di nuyu suma tonton Abdou Bakhoum ki nga xam ne boo ko gisee rek gis nga waa Pikine ñëpp. Suñu kilifa la, ñun mbër Pikine yëpp ku nekk sekk na ak yow teraanga boo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla rek. Bouba assurance nag escalier laa ko bëgg a def, escalier daan ko pour yegg si kaw, loolu laa ko bëgg a def. Maa ngi ñaan Yàlla nag li may sentir suma yaram bi fii tey ma sentir ko ba bésu làmb ji, ma jàpp ko daan ko dem ci beneen level bëree ak samay morom.
Bouba, dégg nga nee na escalier la la bëgg a def, waaye fekk la ci si biir dëkk nar la def escalier, est-ce que loolu di nga ko nangu?
Non, loolu mënul nekk sax. Moom xam na ne day nax boppam rek, Yàlla xam na ko. Gambien mii mënuma daal.
Foo ko teg?
Ci bëre, ci fulla, ci doole, ci lépp laa ko teg. Maa ko dàq bëre fuuf, bu ma doole. Day ñëw ñu jëflante, ma wan ko kan mooy assurance.
Yàlla na ko Yàlla may wér comme ni mu ko waxee. Doon na wax ay temps ne dafa feebar. Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu ñëw bu jour ba. Combat bi li mu lax li si laxasu dafa bëri. Ñëw ma sax ci ay kaaw borom drapeau bi yooyu. Man la gën a concerné man personnellement si sama carrière.
Lan moo tax mu concerné la ci sa carrière?
Damaa jóge ci loo xamante ni waruma woon a daanu, mais làmb moo bindoo noonu. Moom mu toog lu yàgg bëriwul, maa ko mujj sax si làmb ji. Kon tey bu ñu demee ba daje Gambien mi, situation moo tax ma jël ko, mu ngi nii taxaw. Am na nu mu doon demee, du mu bëri ak moom parce que kii fàtte woon nañ ko ci làmb, mais amul problème. Sidi bi ma seet see wax ma ko, proposé nañ ma ko yow ñaata yoon, du daaw wala daaw jéeg ba ren jii ma jël ko. Dama dem ba xam ne daf fee sës ma jël ko, mais bu fi deful woon dara tam du ma ko jël. Père Baaxu, maa ngi lay nuyu bu baax, yow borom baax nga. Nawloo naa ko ak champion, mais dama ko gën a doon daanaan te dinaa ko daan.
Dafa mel ni waa ji dafa la xeeb de, dafa mel ni moom daal dafa jàpp ne yow ñëw rek daanu dem ñibbi.
Ak li muy war di wax sax.
Waaw.
Waaw, moom comme ni muy waxee.
Sidi, loolu dinaa ci ñëw.
Ni muy waxee nii dafa mel ni dafa tiit. Parce que Gambien bi mu gisoon ci première jàkkaarloo bi ak Gambien bi bokkul.
Pourtant nag pour man dangaa feebar nii léegi.
Lan moo leen wutale?
Parce que dafa ñëw gis lu mu yaakaarul woon. Man nag daawoon naa wax, mais tey duma wax lu bari.
Lu tax? Da nga ko gis xof wala lan?
Te parce que Gambien, I want to come again, dama bëgg a ñëwaat. Te ñëw nag àndul ak ay wax, parce que man du kii laa bëgg a bëreel.
Koo bëgg a bëree?
Ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp, ñu ngi ci làmb ji, maa ngi ci làmb ji.
Mais doo xaar ba génn fii balaa ngay tegaat sa bët feneen.
Yow yaa ngi si cuisine ba léegi, xaaral ba teer door a wax ak kader yi.
Non, incha Allah kii ñaan naa Yàlla ma daan ko jëli bu rëy.
Te mën a kii
Am naa capacité bi, mën naa bëre bi, mën naa xeex, te gëm naa ne kii maa ko mën.
Xam nga seen combat lu may fàttali Bombardier ak Tyson ba ñuy dajee, te Tyson ne ñaari ponkal ci àll foog kenn toog kenn dem. Dafa mel ni wax jooju la Bouba Diop assurance wax.
Waaw, parce que moom mënul dem, na bàyyi ma dem rek. Moom man maa ko jox loxo. Moom mënutul jàll, na ma bàyyi ma dem. Fi ma yegg yeggagu fa. Man biir Ndakaar laa nekkee ndaanaan. Moom fii la toog, na bàyyi ma dem rek, bu mu saltel kii bi quoi.
juumoo tuuti yow Gambien.
Waaw.
Yow foo nekkee ndaanaan Omar, bàyyi ma tontu.
Gambien. Waaw, mais si doon na wax it daan ko yóbbante waa ji dafa ñaaw. Loolu yaa ko waxoon wala waxoo? Mu ngi nii taxaw, yaa ngi nii taxaw.
Non, xam nga dama jéem a jaxaseeg àdduna. Xam nga nit kenn du ko xas. Te bu waxee loolu ay kilifa ñoo ñuy seetaan. Tey am na ñu ma supporté ñoo xam ne amaana suñ déggee ma wax loolu nit ki mën nañoo denc ci man. Xam nga tey Yàlla dafa def yow Gambien maa ngi nii yaa ngi nii.
Non, dafa tiit. Moom nee na waxu ko kay, jaratul ay kii yooyu. Non, nee na moom waxu ko.
Mais loo waxoon yow?
Daa ko ma ko dara.
Loolu nee na waxu ko.
Man li ma jaax moom nee na man maa ko wax ne nga da ngaa ñaaw, mais problème bi nee naa ko génneel ma
Waaw.
Non, dala doon wër di wax mbër moomu.
image bi.
Waaw kay, loolu la waxoon.
Na génne kii fan laa koy wëre.
Waaw.
Gambien kalaaf kese la jël, deful la neen.
Kalaas yooyu.
Dee dégg naa la suñu kii bee paase fii nga ne làmbu Gambie yaa tax ñu interdit ko. Dëgg la kay, na xoyantaan da laa dóor nga dëpp ñu interdit lu dóor nga bëgg a wax fii nag.
Gambien nag.
Waaw, ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa Ngeexo, di nuyu waa Pikine bu baax, di sant yéen presse sportive bi yëpp, di leen xamal ne Gambien bëgg na ñëwaat ci làmb ji pour mu jëlaat place am.
Dañuy fat
Ci fii nga koy jaare.
Te kii duma téye.
Loo yaakaar ba foog ne?
Non, si lépp kii duma téye kii, waaw.
doo ko laaj li mu yaakaar.
Mais yéen ci loo yaakaar ba mën a ne?
Si lépp du bëre, du ci xeex, du ci mbapat la ñuy wax. Parce que mbapat damay dégg muy tiitaru, jël naa drapeau, def naa lii, def naa laa. Man ku ma dàq bëre ci àdduna amul. Non, non, te doole ëppoo ma ko, dàqoo ma xeex.
Mais nga bëgg koo fekk ci biir dëkkam ak kii ni mu meree, ndax wax na ne dafa am fu mu jógee ko te wartoon a demee noonu. Mu bëgg a fay bor bi nga xam ne nii moom la lebaloon li nga xam ne ñooy ay supporters am. Nga rax ci dolli nga fekk ko ci biir dëkkam. Est-ce que dina yomb ci yow?
Non, loolu yàgg naa ko def. Sànq mu ngi wax fii xoyontaan. Xoyontaan dañoo njëkk a tëgg suñu combat, ma ñëw simmeegu mu daw, combat bi yàqu.
Te maa ngemboo Dakar fii ñëw fekk ko biir Gambie. Xam nga loolu yàgg naa ko def.
Xanaa doo Gambie?
Loolu yàgg naa ko def.
Non, Gambie ngi ngemboo.
Non, yow comprendre après ngay comprendre.
Maa ngi Maa ngi
Yow après ngay comprendre. Waaw, bu ñu demee ba taxalikoo fa ngay xam li xew.
Waxal lu nekk. Waxal lu nekk rek maa
Mais dama bëggoon assurance ngeen wax ñu ci combat bi, ndax da ngeen di xeex wala da ngeen di bëre?
Gambien lu mu bëgg rek nag mooy bañ.
Ah.
Lu mu bëgg rek mooy bañ.
Ah.
Kii amul lu ma ko ciy dawal.
Mais lu bëgg mooy bañ.
Bu bëggee bëre ñu bëre, su bëggee xeex ñu xeex. Xam naa ne moom ñemeñ na ma torop. Moom xam naa ne ñemeñ na ma torop. Loolu man gëm naa ko, mais dama koy ventiloo rek mu jàll, ma dem sama yoon.
Gambien, est-ce que yow ñime nga arbitre ne pire génn sa digganteeg Bouba Diop assurance nga ñàkk ko yóbbante ko pay?
Ah, bul fàtte nag maa bëree ak nees, bëree ak naar Touré deux fois, jàkkaarloo ak Bismi Ndoye King Kong barki Dembo Ndiaye ñoo ko ëpp, te am na fu ma jaar ak ñoom. Kii du ma téye, man du ki laa soxla. Ponkal bi may wax, su ma ko daanee dinaa la wax kal la.
Ah, te yaakaar nga ne da nga koy daan?
Non, su ma ko daanee damay taxaw ma ne la nag keroog bi may bàkku dama la ne ponkal bi laa soxla, diw la.
Mais mbaa du sa xel daa nekk ci Bombardier?
En tout cas bokk naa ak xale yi ñu war a may chance ci làmb.
Waaw.
Parce que kalaaf ku bëri ak doomu mbër ñaari yoon, jël kalaaf daan ay nees, war nga mun a am chance pour bëri ak yenn champion yi. Awma chance boobu, kii moo ma jéem a téye te kii du ma téye, maa ngi dem sama yoon, na ma bàyyi.
Bouba, kii dafa mel ni dañ koo déy parce que dafa ñëw ba ci campement Ngexoox ci sa wetu dëkk, sa dëkk, mu bëgg fay préparer combat am, ngemboo fa honorable député Pape Diop daal di ko jiital indi ko. Ndax Bouba, foog nga ne ni muy yombee ci sa côté, est-ce que noonu lay demee?
Non, mënul yomb. Ni leen Issa di galgalee si terrain bi, noonu laa koy galgalee fii ci làmb.
Ah.
Xam nga Issa seul contre tous la.
Maa la wax lii.
Ah.
Waaw.
Kii loxo yi daa kokka mënta taay.
Non, day am.
Ni sama waa ji di galgalee gars yi si terrain bi, noonu laa koy def ci làmb. Gëmoo loolu.
Dëgëree bopp day gaañu.
Non, du ma dëgër bopp, dama lay daan yow. Ventilo bi moo lay jàll.
Gaañante wala nga gaañ.
Non, bàyyi gaañante.
Tëddal rek.
Du ma la gaañ, dama lay daan.
Ñeme ngaa xeex ak moom?
Na tëdd rek ma dem suma yoon. Su dëgëree bopp day gaañ wala ñu gaañante, loolu laa koy mën a wax.
Te yow gaañ bi gaañante bi dawoo ci dara?
Non, gaañante wala ma gaañ ko wala mu tëdd.
Moom waxul damay gaañ, day gaañante rek.
Waaw, soo dëgëree bopp gaañante, soo dëgërul bopp nga tëdd.
Ah. Xanaa li ma la wax déggoo ko de. Bii laa lay may rek nga jàll.
Comprendre Loolu la.
Am ngeen yeneen question yëpp?
Kii Gambie moo tax Tyson dem retraite parce que dafa kii, est-ce que loolu du influencer sa combat?
Non, Bombardier suma benn frère moo mujjee jël couronne bi si loxoom, loolu.
Non, Tyson laa la wax, waxuma sa bopp. Waaw.
Waaw, pour.
Tyson moo la yar. Bombardier moo yar boobu assurance. Tyson boo xoolee Bombardier moo tax mu dem retraite.
Ndax dangaa laajte ndax kii mun na ma yóbbu?
Waaw.
Loolu nga xalaat quoi.
Waaw, xoolal rek, est-ce que gis nga kii?
Dëgg la wax, damay dem.
Non, kii maa ko war a yóbbu mu dem noppali parce que munul dem.
Non, man Yow man xale laa.
Munul dem.
Gambien yow yow tam.
Soo xoolee physiquement nga xam ne munul dem. Na toog rek ma dem suma yoon.
Saliou Diallo.
Ma ne.
Yow foo xamee turam yow itam?
Ma ne.
Saliou mag nga.
Ma ne.
Non.
Kii.
Tiitoo bi mu tuddee sa tur.
Gisoo bopp bi, xoolal bi jaay.
Non, est-ce que kii.
Waaw.
Kii dafay bëgg a perturber Kii dafa ragal.
Da ngaa këccët de. Kii de.
Kii ñemewul, Buuba ñemewul. Te bis ba yaa signé sa contrat, da nga war a taxaw ñu xeex xeex bu métti soo ñemee. Te soo dëgëree bopp dañuy gaañante comme li ma wax.
Del wax dag may gaañ, bàyyi de.
Non, soo dëgëree bopp xam nga du man kese maa lay gaañ, dañuy gaañante soo dëgëree bopp. Soo dëgërul bopp nag da ngay tëdd ma dem suma yoon.
Waaw. Waaw, maa lay xaar ba Kii nii.
Ban moo la ci gënal?
Kii lu mu bëgg lu mu wax ma ñeer ga. Gambien Déggoo li ma la wax, kii xoola.
Combat bi kon ci man la sant.
Dafa ñëw, xam nga dafa jóge dëkk ñëw dëkk campement. Xalaat na war naa mën a ñëw biir Mbuur. Day ñëw ma dalal ko ci jàmm.
Buuba.
Daan ko ne ko.
Buuba.
Gambien.
Day tëdd ndànk.
Du ma Dama lay daan de.
Ma dem suma.
Léegi de dama leen tëyal
Incha allah dinaa la daan.
Dama bëgg.
Gëmoo li ma la wax.
Soo dëgëree bopp.
Xoola.
Soo dëgëree bopp.
Damay bëri yow jàppale xeex yow.
dañuy gaañante. Boo dëgërul bopp nga tëdd ma dem.
Duma la daan la ne la demal ñibbi campement. Boo paree nga door a delluwaat fii.
Déet, mais question bu mujj bi, Bouba Diop, lan ngay wax waa Mbour?
Waa di woote waa Mbour yëpp, di leen wax ne combat baa yi noonu, seen doom Seen jarbaat, seen xarit, seen lépp am na combat comme niñ ko doon defee. Man su ma sañoon ne Mbuur aw ma fi noonu, man naa ne man maay mbër mi nga xamante ni waa Mbuur yëpp a ma bëgg, si seen xol laa nekk. Maa leen tàllal loxo ñu ñaanal ma ma daan Saliou Ngom mii jël bu yomb, Saliou Diallo mii jël bu yomb. Di wax ne maa ngi woo sama président écurie, damay woo autorité Mbour yëpp, parce que tey lancé bi may lancé appel, ñoom dañ fee nekk te état moo leen fi teg, te état dafa ñëw pour ne leen dimbali leen jeunesse bi, te ñun ay doomu Mbour lañu. Gis nga ñoom ni ñu nekkee homme politique ñi ñu xam leen, ñun noonu lañ nekkee ay champion di indi ay titre biir Mbour. Nañ ñu jàppale. Damay lancé appel ñëpp, ki ma ciy jëkkee mooy Fallou Sylla bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci mairie Mbour bi. Maa ngi koy lancé message di ko wax ne combat bi taxaw na, waxoon naa ko na ci jàpp. Saliou Samb bu Sirna na ci jàpp, Cheikh Issa Sall na ci jàpp, Sira Ndiaye na ci jàpp. Maa ngi nuyu sama yaay yi bi nga xamante ni mooy Maam Jaara Senghor, maa ngi koy wax ci combat bi di ko wax ne yaay combat bi taxaw na. Di nuyu famille Ndiobène bi yëpp ak famille Sadio Kounda bi nga xam ne sama yaay fa la dëkk. Di nuyu sama ndijaay soose yi nekk Mbuur yëpp, combat bi taxaw na. Baba Ndiaye borom soko mi, ah doom ndey Cheikh Issa fu mu pikiiroo nga naan ay doom, maa ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Issa nag combat bàyyi noonu, non jàpp bi yëpp non, jàpp bi wootewu ma wàllu maara de, wootewu ma kenn wàllu maara, non tout doo tudd tur, non déggoo ma.
Jàppale de, na ñëpp jàpp, na ñëpp jàpp, na ñëpp jàpp de. Ah, yow mi di tudd ay tur kay. Ah, kon yow si yooyu nga yaakaar am nga problème de, maa la ëpp ay mbokk fuuf.
Gambie bul fàtte ne wa lamb wal Gambie
Waa Gàmbi lay woo, ñooñu xajuñ sa kaw.
Woo leen de.
Xaaral rek, da ngay jaay da ngay jaay ba du dëgër.
yow Gambie nga dem ñu daan la nga ne man ni doo toog.
Jërëjëf Gambien, yow ñan ngay woo? Ah, pare ko.
Dafal na am naa ay copain Gambie moo li nekk ba Tànje yëpp ba kaw ba Cap Skirring, maa ngi leen di woo jàpp ci combat baax.
Foofu amoo fa dara. Gàmbi amoo fa dara.
Demba bi nga xamante ni Bakaw la nekk, di woo waa Petit Mbao sama goro yi Mansour maa ngi koy woo ci ko ak waa Kabis School su bis sew ma nekk Sidi Kabis école la boo xamante ni xale bu fa jàngee at me.
Gàmbi amoo fa, Gàmbi suma dëkk la, amoo fa dara.
Maa ngi leen di woo directeur Koné ak Abdou, maa ngi leen di woo jàpp ci combat ma daan Gambien mi jël bu yomb jóge fa seeti la incha allah.
Gàmbi daal, Gàmbi daal amoo fa dara.
Gambien, lan ngay wax say supporters ak say am di jàmm?
Waaw, ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen presse sportive bi, di nuyu suma tonton Abdou Bakhoum bi nga xam ne sonn na trop ci yoon bi. Buuba bàyyi ma, Buuba, soo dëgëree bopp dinañ gaañante.
Bu leen ko mayee bu leen ko fi mayee rek,
Non, Buuba su dëgëree bopp dañuy gaañante.
Bu leen ko fi mayee waaw.
Wax leen ko mu tëdd ndànk. Gambien ñaar ñetti mbër la soxla.
Ma laal sa fee foo ah da nga am looy bañ, dégg naa am na fooy bañ fii nii.
Ñu ngi si làmb ji. Non, yow moom xam nga bon.
Waaw, ngeen xaw yooyu
Waxal rek.
Daf ma bëgg a neexal quoi.
Gambie booy yëpp. Waaw, xam naa lépp.
Ah, gars yi la bëgg a tàpp jàpp yooyu quoi.
Waaw, daf ma bëgg a neexal pour ma yombal affaire bi quoi. Te man moom xam na su at bi sifflé beneen nit laay doon, moom xam na loolu.
Kafo.
Ok, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu yéen presse sportive bi, di nuyu suma tonton Abdou Bakhoum bi nga xam ne sonn na trop ci yoon bi, mais ñun doomu Pikine yi ñun ñoo ko dar. Sonn na mais Yàlla def na teew na ci jàmm. Di ñaanal suma rakk yi nekk Pikine, ñoom Ama Baldé, di ñaanal Boy Niang, parce que ñun goxu Pikine bi lañ dëkk, ñoom ñooy sumay rakk. Maa ngi leen di nuyu, di leen naan nañ jàpp ci combat bi. Maa ngi nag xaar seen supporters yi ñoom ñëpp, supporter Ama Baldé yi maa ngi leen di xaar ci combat bi, supporter Boy Niang yi maa ngi leen di xaar ci combat bi. Combat bi combat bu ma ñor la.
Mohamed Ndao Tyson dina ñëw wala?
Mouhamed Ndao Tyson kooku suma mag la, kooku maa ngi koy nuyu, li ma defal gis naa ko, kontaan naa ci moom, moom ak staffam bi yëpp kontaan naa ci ñoom. Monsieur le maire Pape Songo Diouf, kooku moom yal na ko Yàlla fay, kooku yal na ma ko Yàlla fayal, parce que nit ku baax la. Issa Sall itamit maa ngi koy nuyu, man Gambien si njaboot bi laa bokk, maa ngi koy nuyu, mu jàpp ci combat bi, mu ci billet yi.
Yow juumoo yow ma defee Yàlla damay ñëw, ma defee Yàlla ma def waa déglu, ma defee Yàlla man damay ñëw.
Non, kooku kilifa la, kooku ñun non, kooku ñun ñëpp la.
Maa ngi nii, non, maa ngi fi, maa ngi si jàmm. Weeru koor lañ nekk rek, weeru koor da ngay lëlu tuuti rek.
Assurance, yaa ngi Mbuur wala yaa ngi?
Man maa ngi Mbuur.
Yaa ngi Mbuur di Préparé combat bi, gis nañu assurance ñoom indi publiquement.
Maa ngi Mbuur di entraînement. Ah, ñu ngi ci kawam di waaj daal, di waaj bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ci waajtaay boo xam ne daal bala moo am àpp mbete jour ba rek, mbete jour ba.
Mën nañoo xam ne assurance bu boobaa lan lay indi ak stade ak lépp, ndax gëj nañu gis assurance ci làmb ji, mooy loolu tey retour de assurance ci li nga xam ne moo di avec frappe.
Waaw, lépp day kuy dem guerre la rek. Bépp armée boo gis boo xamante ni xalaat nga soo ko dóoree sa adversaire mu daanu, dinañ ko ëndaale ci kàttanu Yàlla. Muy bëree, xeex, lépp, dompet, matt, lépp bu ñu mënee am yëpp day ñëw. Luñ ko mën a def daal ba mu daanu, dinañ ko ëndaale ci kàttanu Yàlla.
Tey looy wax assurance, comme tey moo taxaw comme doomu Mbuur, tey mu war a bëre ci biir dëkkam?
Waaw, comme dab rek, xam nga loolu moom du gan. Waaw, loolu moom assurance du gan biir Mbuur. Bëre naa fi, bëreeti fi. Comme ni ma Yàlla doon mayee ndam, maa ngi koy ñaanaat rek mu jaarale fépp fu mu doon jaar rek ci kàttanam. Waaw, incha Allah ba le 27.
Waaw, si liggéey bu jaar yoon rek.
Gambien bi mu làqatoog léegi mu ngi liggéey.
Waaw, maa ngi liggéey liggéey bu jaar yoon. Te fekk itamit ma am jàppale boo xam ne gëjoon naa ko am ci làmb. Ma waxtaan ci samay mbokk, ma xam ne ku daan ku mel ni assurance daan nga mbër. Moo waral ma jël assurance pour bëre ak moom, pour daan ko.
Gambien, lan nga indaale ci làmb ji ba tax nga mën a jël champion bu toll ni assurance? Gis nañ ne daan nga fi ay champion, mais assurance aussi champion la.
Waaw, dama xam ne rek sunu combat combat la, te mbër escalier laa ko war a def incha Allah, parce que boo ko daanee rek bokk nga cour des grands. Te ñi ma soxla, il faut ma daan ku mel ni assurance pour mën a fekki ñooñu. Soo nekkee fii di tànn ay adversaire, di daan ay yenn mbër yi nga xam ne demeewul noonu, pour nga yegg fi nga jëm du yomb. Te gis naa ko palmarèsam, ku daan ay ñoom Garge, ñoom Sokocine, champion nga. Moo waral tey bëgg naa ma daan ko pour am escalier bu mag bi ma war a monter ci côté.
Sànq ba tey ñu ngi dégg la nga naan daa am punkal moo xam ne punkal moom, mën nga ñoo wax ban punkal la?
Waaw, bu ma ko daanee dinaa leen ko wax.
Boo ko daanee
Bés bu ma daanee assurance dinaa toog ma wax leen kan laa bëgg a bëreel.
Ñu wax.
Parce que dafa am ñoo xam ne dañ ma def ma gis, dafa am ñoo xam ne dañ ma musoon jooyloo pour ma bañ a daw wax ji. Dañ ma musoon jooyloo ma jooy. Pour man war naa mën a faj loolu quoi.
Yow mën nga mën a faj loolu.
Waaw.
Ñu xaar lan ci jouru làmb ji, assurance indaale ko?
Incha Allah, su ma ko daanee dinaa leen wax kan laa war a bëreel.
Incha Allah.
Incha Allah.
Merci.